Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum yoonu murit. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di jiital samay kàddu ci turu xalifa bi, di siyaar mboolem ku nekk ci ginnaawam, di siyaar mboolem yoonu murit. Waaye yaakaar naa ni li ñu war a wax ci yoon wi, li ñu war a lijjanti, daa mel ni dañu ko tëb, ndax duñu fekk ab noon buy wër di tifaar ci yoonu murit, di tifaar ci yoonu Baay Faal, di El Hadj Moussa Camara. Ñu dégg ko saa su nekk, di ko dégg ci réseaux sociaux yi te kenn àdduwut. Marichou mi nga xam ne ñu ngi wër di wax ci moom saa su nekk, kenn ku ci nekk jóg di wax, ak bëgg moo ko yóbbu ci li mu def. Lijjanti ba yéeg ci jumaa ja ca sorol ba, loolu ku amutuk bëgg mënoo ko, ndax yéegub escalier yi metti na, ndax escalier yi bari na, marche yi bari na, loolu ab coono bu rëy la, te ak bëgg ku bëggut mënu ko. Mu yéeg ba def ko, sinap fa, fotowu fa ngir garder ay souvenir, ngir ak bëgg rekk dugal ko ci. Te tey àdduna bi yépp wër di ko ŋawtu ŋawtee Marichou, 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 te kenn ku ci nekk mi ki ñuy wax ak ñi koy dugal, amaana kenn ku ci nekk bëggoon na lu ni mel, xëy na da cee jiitu. Yéeg ci jumaay sey Sëriñ Tubaa ji, loolu fierté la ci murit bu nekk nga mën faa yéeg. Amaana bëgg ko ci dugal ba mu def ko, waaye ñi ngi wër di ko wax, di ko ŋàññi ngir jàpp ne lu bon la def. Sëriñ Tubaa mooy saa nafsin bila dararin. Sëriñ Tubaa nee na yàqoodu fil jinaani man ahabba malam yuhibbooni yu naari kabba. Xol bu ko bëgg ci jàmm rekk lay nekk. Marichou amul bëgg, def effort am ba yegg foofu, ñu koy ŋàññi di ko wax. Nee nañ musique la teg, musique ba mu teg itam ak bëgg la def. Tegut musique buy woy mbëggeel, tegut musique buy woy dara. Musique gu Carlou D lañu wax la teg, Carlou D muy woy Serigne Touba. Ah, loolu yéen tamit, jumaay Serigne Touba ñu fay woy Serigne Touba nga di ko déglu, loolu jarut wax. Waaye kiy wër di saaga ci yoonu murit, di tifaar ci yoonu murit, te benn murit àdduwut wala benn murit génnut mettit lu ni mel. Ah, yëf yi nañ ko seetaat, yëf yi doy na war. Gaa ñi nañ waxante dëgg. Kii ak bëgg lay defe, kii ak mbañeel lay defe. Kii ya ngi wax saa su nekk, kii benn yëf, benn mbir la def, ñu wër ŋàbb ko ci àdduna bi yépp. Yenn yi kenn xamatut lu muy nuru.